Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, dalee nekk jàmm si rajo Futurs Médias. Benn waxtu moo jot, mu di 13h fii si rajo Futurs Médias si Dakar ak yeneen gox yi ko wër. Ñu dikk si li gën a fës si xibaar yi. Tey ji leen njiitum réew mi, président Macky Sall, war a wax ak askan wi si bu 20h jotee, war a àddu jëm si li nga xam ne nag moo di troisième mandat bi, ndax tey bokk am déet. Si loolu des nag moo tax si njëlbéenu xibaar yi di ngeen dégg jàngat yi nga xam ne nag suñuy reporter def nañ ko si mbir mi ak kàddu yi fi Macky Sall jot a yëkkati boobaak léegi mat na 4 at. Bu ko weesoo nag, dinañu dikkaat si 4 atu yi nga xam ne nag Macky Sall mu ngi amal li nga xam ni moo di wiiri wiiri jaari ndaari jëm si mbirum troisième candidature bi. Leneen loo xam ne nag fës na si xibaar yi mu di coupure courant bi amoon démb si guddi, gox yu bari coupure boobu laaloon leen. Si bile journal di ngeen dégg leeral yi si waa Senelec daal di indi. Baccalauréat ñu koy amal ëllëg si Sénégal yëpp, lu ëpp 150 000 candidats war a jéem a yóotu ji seen diplôme universitaire bu njëkk. Si la jotaay xibaar itam, kàddu ñi nga xam ne ñoo di waa Office du bac dende ay assurance jëm si boobule examen. Si suñu rubrique bi nga xam ne nag moo di gis-gis, ñu war a waxtaanee mbirum troisième mandat bu président Macky Sall ak tey jile kàddu yi mu war a yëkkati jëmale ko si askan wi, ndax day bokk am déet. Ñu war see ànd ak ñi nga xam ne nag ñoo di waa Task Force républicaine, di waa APR ak Benno Bokk Yaakaar, ak ñi nga xam ne tamit ñoo di waa coalition Yewwi Askan Wi. Loolu si njeexitalu xibaar lay doon, wante balaa booba ñu faram-fàcce li fi jot a am.
Xibaar yi ci RFM.
Boubacar Dieng.
Abdoulaye Diop moo nekk ci xarala gi. Tey jile nag le président Macky Sall war a wax ak askan wi si bu 8h si guddi jotee, mu di 20h. Kàddu yi nag ñu bari di xaar xam ndax président Macky Sall dafay def ñetteeli mandat am déet. Sénégalais yi nag loolu nañ si xam lu leer fii ak ay waxtu yu néew. Wante nag si ak fàttali, président Macky Sall jotoon na yëkkati ay kàddu, te tey jile nag ñetti mbir rek moo mën a am si bu yëkkati yooyu la kàddu. Mbir yooyu la nag, ki nga xam ne moo di Mohamed Aliou Ba moo ñu ciy gën a leeral.
Ñetti option ci taabal bi: kii di Macky Sall nekk candidat ci 2024, waaye Ousmane Sonko ñu génnee ko. Option boo xamante ni stratégiquement dafa intéressante, ndaxte dina tax moom mi Macky Sall mu dem ci élection yi sans kii di Ousmane Sonko, opposant bi mu gën a redouté. Waaye nag problème yi mooy wax waxit bi dina ko topp. Naka noonu itam élection bi boo moyul dina nekk référendum pour ou contre troisième mandat bi. Naka noonu itam mun na indi instabilité ci dëkk bi, yàq image président Macky Sall ci niveau national ak international. Ñaareel scénario bi, mu des ci bopp réew mi ba léegi, waaye mu ubbil ñëpp, ñëpp participer. Waaye nag foofu nag danger bi mooy mun na perte élection yi, kii di Ousmane Sonko battre ko. Loolu mun na nekk double peine. Waaye nag Macky Sall am na itam possibilité reporter l'élection bi, essayer ko 2 wala 3 at. Waaye nag problème bi mooy discuter wuñu option boobu lee ci dialogue politique bi, te dialogue bi jeex na fu mu toll nii. Nu mantamel option boobu, opposant yu bëri nee nañ nanguwuñu ko benn yoon bu mu ko jëm sa. Ci weneen wàll wa, Macky Sall ne maa ngi dem, waaye Ousmane Sonko moom itam du dem ci l'élection bi. Foofu risque de trouble mën na am. Waaye beneen problème bi mooy présidentielle 2024 bi dina am ñaari mbër yoo xamante ni poids lourd lañ, duñu bokk ci présidentielle bi. Risque bi mooy ñu am président de la République par défaut. Naka noonu itam APR ak Benno Bokk Yaakaar mën nañ am problème, ndaxte ba léegi nii amaguñu candidat à part Macky Sall. Beneen option bi mooy Macky Sall dem, waaye mu bàyyi kii di Ousmane Sonko nekk candidat. Risque d'implosion foofu itam, jeu yi day ubbeeku, waaye Benno Bokk Yaakaar ak APR mën nañ ci ñàkk lu bëri, ndaxte amaguñu candidat. Naka noonu itam Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Idrissa Seck, jeu yi day ouvert. Xeex bi mooy doon kan mooy am ralliement yi. Loolu mooy défi bi. Dernière option bi mooy mu prolonger mandaam, waaye foofu itam fausse bonne solution la, ndaxte il n'est pas sûr que ñi am tey ji bayre am doole lool dinañ nangu ñu reporter élection yi 2 at wala 3 at, ndaxte dañuy ragal météo bi changé.
Mohamed Aliou Ba. Si Kaolack moom, askan wi di xaar bu baax kàddu yi nga xam ne njiitum réew mi Macky Sall war na ko yëkkati tey jile.
Ñu si bari si ñoom nag jàpp ni yooyu la kàddu dafa war a doon luy jur jàmm. Moo tax ñu yaakaar ni rek président Macky Sall dafay daal di ñàkk samp ndëndëm jëm si élection présidentielle yu atum 2024. Leen loo xam ne tamit askanu Kaolack ñu ngi koy xaar si président Macky Sall moo di ni daal mu àddu jëm si barrière yi nga xam ne nag wëral nañ ko si kër góor gi, rawatina fi nga xam ne nag moo di kër Ousmane Sonko. Dañuy dem ba Kaolack fekk fa Fatou Mbow.
Lu ëpp ci askanu waa Kaolack di xaarandi bu baax a baax lii di discours njiitum réew bi Macky Sall, waaye lu leen soxal mooy kaaraange ak jàmm askan wi, te loolu la ñu gën a bëgg.
Pour lu stabiliser réew mi rek lañ ciy xaar, ah xalaat xaaluñ ci leneen, ah parce que ñun réew mi rek lañ am.
Macky Sall na bàyyi askan gi ñu nekk ci jàmm. Na wax loo xam ne lu Sénégalais population bi mën a dégg.
Jàmm rek, ñun daal jàmm lañ bëgg, seen jàmm lañ xam, bu ñu juddoo léegi jàmm ci lañuy dox.
Ah, li ñuy xaar ci wax ji mooy maanaam boo xam ne daal jàmm dana am, ñëpp am jàmm, ñu ngi koy xaaree loolu ci kàddoom.
Seydou Sylla di ab septuagénaire, moom mi nag di xamle ne dara jaaxalu ko lu dul candidature président Macky Sall, tax ba muy xamle ne bëggatul mu daal di bokkaat.
Na bàyyi, man su ma ko doon conseillé, ñaari mandat da ngay pare. Kooku moom moo ko waxoon moom. Te loolu rek laa bëgg a dégg, su ko déggul daal moom dama koy mere, te bu dox bu marché amee nag damay jël xeer de.
Yi leen ndaw ñu daal di dajeek ñoom ci fii ci diwaanu Saloum, mer ba futt ci li ñu teg ci ndoddu leader bu Pastef. Ñoom ñi nag di sàkku ci njiitum réew bi mu daal di teggi li mu def ci buntu këru Ousmane Sonko.
Na dindi barrière bu mu def si buntu kër Sonko. Barrière bi du yoon pour mu def ko. Barrière bi dafa doon loo xam ne mooy yee fitna.
Ñu oyofal ko na xool nuñ ko oyofalee, mu oyofalee ko nawleem bi rek mi Ousmane Sonko. Ah, neexuñu parce que jaam la ñuy jaam, parce que suñ ma ko defoon du ma neex. Koy ñaan wax dëgg Yàlla, su ko mënee dindi na ko dindi, bokk ak boppam.
Mu am solo loolu ñu daal di fàttali ne njiitum réew bi Macky Sall dina àddu ci ay question yu bëri yu ci mel ni candidature am ci élection présidentielle bu 2024 ci discours bu mu fas yéene amal ni ki tey jilee. Mu nekk tamit ab prox ndoll ci ñenn ñu daal di sàkku ci moom mu daal di jiital intérêt askan wi ci kanam. Ma Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Macky Sall dafay bokk am déet ci élection présidentielle yi ak si lu mu si mënti doon, ñi nga xam ne nag ñoo farek moom, loolu rek la ñuy sàkku. Li koy firndeel moo di ni barki démb président Macky Sall dalal na ca palais de la République ay maire ak ay président conseil départementaux yoo xam ne nag si coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu nekk. Ñoom nag seen lim toll na si 400 ba lu ko weesu. Waaye nag lu ni mel, ñi nga xam ne ñoo di société civile bi ak kujjeeg politique gi dañu ne déet ba tëdd si naaj bi. Ñoom li ñu bëgg rek moo di président Macky Sall jël ay jaajam dem bàyyi réew Sénégal. Lu nu mel nag ñu dellu si kàddu yi nga xam ne président Macky Sall yëkkati woon na ko jëm si mbirum troisième mandat bi. Ñu àndi si ak nga xam ne moo di Ana Rocha.
4 at a ngi nii ñetteeli mandat bi jur réero ci biir réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall boobu ak léegi nag lëndëmal xelu askan wi. Tàmbale ko weeru décembre atum 2019 ca palais de la République, gannaaw bi suñu benn naataango daal di ko posé question bi, la mu tontu moo di nii oui nii non, maanaam néew ma waaw néew ma déet. Mu ne day njiitu réew mi amoon na ci taxawaay bu leer ne ñaari mandat dong lay def.
2016 man maa proposé askanu Sénégal révision constitutionnelle boo xam ne dama ni mbirum mandat yi dafa war a jeex dakk. Ñëpp jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat. Dañ ko bind mu leer nañ. Dañu ne mandat bi 5 at la, benn yoon lañ ko mën a renouveler. Ñu yokkaat ci leneen lu koy tëj ne de toute façon kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu tegale. Maa ngi sama benn mandat. Ci coobare sunu borom ak bëgg-bëgg Sénégalais yi, am nañu seen kóolute, dina renouveler mandat boobu 2019. Su boobaa man pare naa ci.
Gannaaw loolu nag ñu foogoon ni coow li jeex na, waaye nag mel ni am lu soppeeku ci diggante bi. Gannaaw bi ñu nemmeeku ab tekk tekkaaral, discours njiitu réew mi daal di soppeeku. Weeru mars bi weesu, ci ab interview ak yéenekaay français bi di L'Express, Macky Sall mu ngi xamle ni mën naa nekk candidat ci élection présidentielle bi ñu dëgmal, ndax ci wàllu yoon dara terewu ko, ndax mandat bu njëkk bi ne woon mandat bu 7 at laalewul dara ak réforme bi ñu andi woon gannaaw référendum constitutionnel bu 2016. Mu yokk si ne Conseil constitutionnel kon moo mën a jeexal débat bi, ndax Politique dong la. Ca Paris, 21 ci weeru juin gile weesu itam, lii lee la wax militant am yi.
Di dalal seen xel, di dalal tamit xelu coalition Benno Bokk Yaakaar. Lu ëpp 11 at liggéey nañ fi loo xam ne ñëpp gis nañ ko, changement yoo xam ne ku nekk teg na ci gëtam. Loolee wute loolu ak ñi nga xam ne dañoo jóg ngir fitna, ngir bëgg a yàq askanu Sénégal. Am na yu ñu war a def, naam def nañ lu bëri, ña nga ca yoon woo xam ne victoire ci élection présidentielle 2024 daanaka leer na nañ.
3 fan gannaaw loolu, bi mu ñibbisee Dakar, bu muy tëj li nga xam ne mooy di dialogue national bi, président Macky Sall yëkkati waat kàddu, nee na bile yoon nag pare na ngir tontu ci question bi soxal ñetteeli mandat bi, ndax waxtu wi jot na.
Démb bi muy yëkkati ay kàddu, Ousmane Sonko xam ne ni nag ñi nga xam ni ñoo bokkoon ci dialogue national bi, liñ ci jublu woon moo di ab complot, te complot boobu ñu ci ànd ak njiitum réew mi, te bëgguñu ci lenn lu dul soril ko ci wàllum politique, maanaam daal beddi ko. Ki nga xam ni nag ñoo di waa Taxaw Sénégal daal di yëkkatee kàddu jëm ci lu ni mel. Moussa Taye di conseiller politique bu Khalifa Babacar Sall di ñaawlu yooyu la kàddu te jàpp ni daal Ousmane Sonko tegu ko fenn. Ñu ànd déglu ko ci jokkoom ak Josu Déthié Diop.
Loolu day niru lañ naan dëkkal nañ ñi fi ñu dëkkul. Xam nga, Taxawu Sénégal déjà en 2019 dialogue amoon na fi. Leader bi Khalifa nekkoon en prison. Teewul ñu dem ci dialogue boobu. Bii aussi dañ jàpp ne dañ ci waroon dem ngir lan? Ngir mën a wax jafe-jafe Sénégal ak li naqadi opposition bi. Te bañ fa demee aussi, ñu fa toogaloon Taxawu Sénégal, loolu lañ dut baram mooy jafe-jafe Sénégal ak li métti opposition bi. Donc foofu mënut a am deal, deal xëju fa. Li am solo mooy Taxawu Sénégal dafa nekk ci opposition bi, di continuer liggéeyam ci opposition bi.
Ñi nga xam ni itam ñoo di waa Parti démocratique sénégalais di PDS yëkkati ay kàddu jëm si li nga xam ni Ousmane Sonko wax na ko. Ñoom nag li ñu xamle moo di ni mos ñu soppi ab doxalin, waaye itam jàpp ni ñoom comprendre nañ jafe-jafe yi nga xam ne Ousmane Sonko di njiital Pastef mu ngi koy dund fi mu toll nii. Abdou Thiam kenn la si ñoom, rawatina nag mooy vice président bu commission communication bu Parti démocratique sénégalais. Ñu déglu ay kàddoom.
PDS fu mu nekkoon démb ba tey fa la nekk tey. Ñu ngi fàttali Sénégal yi rek président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade daje woon nañ ci kanam sëñ Mouta ba muy ubbi juma Massalikul Jinaan en septembre 2019. Ba ñu fa jógee, président Abdoulaye seeti nañ président Macky, ñu génn benn communiqué. Communiqué boobu damay wax Sénégal yi ñu dem xool li ci nekk. Président Abdoulaye Wade dafa ne wax nañ ci question septembre 2019. Ba ñu fa jógee, président Abdoulaye seeti nañ président Macky, ñu génn benn communiqué. Communiqué boobu damay wax Sénégal yi ñu dem xool li ci nekk. Président Abdoulaye Wade dafa ne wax nañ ci question yu bëri, waaye jàpp nañ am na question yoo xam ne il faut ñu dajee ci benn dialogue pour ñu mën gën ko xóotal. Dialogue boobu nag, boobu ba léegi waa PDS ñi ngi wax ne dañu war a réviser projet Karim Wade, procès Karim Wade, parce que fépp fu ñu dem ci bitim réew dañoo daan état du Sénégal. État du Sénégal nag, comme dafa fekk nekk dëkk boo xam ne dañoo appliquer loi, dañu waroon appliquer dañu Wade, parce que fépp fu ñu dem ci bitim réew dañoo daan état du Sénégal. État du Sénégal nag, comme dafa fekk nekk dëkk boo xam ne dañoo appliquer loi, dañu waroon appliquer, dañu waroon réviser procès. Président Macky Sall moo woote dialogue, ñëw leen ñu waxtaan ci révision boobu ngeen bëgg. Ñun ci loolu lañu dem. Donc Ousmane Sonko nag, li muy dund, ñun au niveau du PDS xam nañ ko, parce que nga nekk leader, liggéey ba léegi ba nga dese ay quelques weer jëm ci élection présidentielle te sa bokk wóorugul, ñun loolu dañ ko dund. Donc li muy dund ñun xam nañ ko. Donc moo tax ñi jàpp ne rek dafa nekk situation difficile rek moo tax mu waxee ni mu mel. Waaye ñun PDS, fu xam PDS xam ne PDS diilul démb, PDS du deal tey, PDS du deal gannaaw suba. Lépp lu ñuy def ci digg bëccëg lañ koy def, lépp lu ñu ko dañ koy def avec responsabilité, mais lépp lu ñuy def aussi dañ koy def pour Sénégalais yi. Sénégalais fekkee nañ nit ñi bañ demee dialogue sur les 12 points yoo xam ne ñëpp ci d'accord, 12 points yoo xam ni parrainage da cee bokk, 12 points yoo xam ni révision article 28 da cee bokk, 12 points yoo xam ni révision procès Karim Wade da cee bokk. Points yi dañ ne ñun ñëpp ñu nekkoon ci dialogue yëpp d'accord nañ loolu ki amatul di. Donc comme d'accord nañ ba tënk ko, bu ñu demee Assemblée nationale dañ ko voté, mais loo xam ne tey d'accorduñ ci, bu ñuy Assemblée nationale duñ ko voté. Donc li ñuy wax rek mooy que Sénégal yi kenn mënut a lëndëmal seen xel.
Ñu des ci wàllum politique ba léegi ak ki fi nekkoon directeur général bu APS. Ñàkkul nag dégg ngeen ko démb ci suñu jotaay xibaar, muy xam ne daal li tax ñu dax ko ci kërug liggéeykaay googule moo di ni daal dañoo publier woon benn article boo xam ne dafay wax ci Ousmane Sonko di njiital Pastef. Ki nga xam ne nag moo ko fa wuutu weddi li ni mel. Moom nag ci Màkka gu mu nekk la yëkkate yile kàddu. Thierno Ahmadou Sy jàpp ni daal ki nga xam ni moo fa nekkoon directeur général Bu Agence de presse sénégalaise, li tax ñu daax ko wuute na ak li mu wax, rawatina que ni Agence de presse sénégalaise service public la, maanaam daal askan wi yëpp lañ fi nekkal. Si ay kàddoom itam waxoon na ni journaliste bi bindoon boobu la article dañ ko dàq. Thierno Amadou Sy weddi ko, jàpp ni daal kookule kenn dàq ko, wante sax dañ ko yokkal ay ndombay tànkam. Ñu déglu kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko si micro Amadou Sabar Ba.
Ma bëggoon dindi tuuma, ndax liñ dégg ci RFM, sama naataango bi nga xam ne maa ko wutu ci APS wax ko, dara du ci dëgg. Ndax Agence de presse sénégalaise, yéen journalistes yi, rédaction RFM, xam naa suba bu ngeen yeewoo yéen a ngi xool fii lu APS di gis muy wax ci opposition, di wax ci parti au pouvoir. Ku ci wax nag lu yenuwul maanaa duñ ko jàllale, ndax ñun ab agence lañu boo xam ni ay journalistes yu chevronné, yu professionnel ñoo fa nekk. Kenn du leen yàqal seen liggéey. Man way politique laa, waaye sama casquette politique dugul biir APS. Ñi may jëflanteel xam nañ ko. Beneen mbir tam mooy pression ci média public amul. Management bu am fulla moo fa am. Amul benn yoon bu autorité bi di la woo di la daan defee ko nii, waxee ko nii, jëfee ko nële. Loolu c'est faux. Moom nag sama naataangoo bi, su fekkee dafa bëgg politique, na dem politique yi. Bu bëggee def opposition, na dem dem ci opposition. Bu bëggee dem feneen, na dem feneen. Waaye bu mu jël loolu di utiliser sortem bu njëkk di dal ci Agence de presse sénégalaise, ndax Agence de presse sénégalaise man maay défenseur am bu njëkk, ndax ña ma fa fekk ñu am fula la, ñu am fayda la, ñu may ànd ak ñoom ci fula jooju ak fayda jooju. Bu waxee ni que nekkoon Jurbel dañ ko relever, amul, ndax Jurbel journaliste bi fa nekkoon du titulaire, embauchement la am. Ba muy am embauchement, man nekk guma fa. Man ak moom sax ñu seq leneen lu dul mbirum APS kese. Kooku ba ma egsee, xarañam tax na ba dañuy yokk sax garaadam, ndax chef de bureau la woon ci Diourbel, ñu indi ko ci Ndakaaru, ñu def ko chef de service. Kon ana sanction, ana ab papier, ana dépêche buy wax ci opposant? Amul. Li ma leen mën a xamal mooy Agence de presse sénégalaise, autorités yi suñ jotee seen i coup de fil ak seen i mbir, jàppale la, ndax jàppale nañu Agence de presse sénégalaise jàppale bu musul am. Def na 10 at Agence de presse sénégalaise moom moomu di wax, waaye ci 6 weer yi def nañu ay jéego yoo xam ne 10 atam matu ko. Looluy dëgg.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wéy si les jotaay xibaar, dem ba fi nga xam ne nag moo di cité Darou Salaam, ñu gën koo xam si cité imbécile. Ñàkkoo leen xam ne nag depuis démb askan wu fa nekk seen i kër, rawatina seen i boutique, ay ndaraan dañ fa jaar daal di rajaxe yëpp. Tey jii nag ñu defoon fa, amaloon fa sax ab li nga xam ni moo di doxantu. Li ñu fekk nag moo di askan woo xam ni ñu ngi ànd ak njaaxare di sàkku rek ñu delloo leen seen alal. Leen loo xam tamit askan wi ñu fa fekk ñu ngi koy ñaawlu moo di anam bi nga xamee ni nag waaye takk der yi amale nañ ko bi la opération. Salimata Awa.
Ñu bari fa loolu taxaw ci buntu cité bi ngir xool ndax dinañ jot seeni bagage wala déet.
Yàqale naa valeur de presque ay quelques ay.
Ñu bari fa loolu taxaw ci buntu cité bi ngir xool ndax dinañ jot seeni bagage wala déet.
Yàqale naa valeur de presque ay quelques millions, man ak sama grand frère bi Moussa. Suñu boutique yi ñu boutique, kenn génnul dara dara dara, génnaalul dara.
Mu jóge ca Guinée, nekkoon fi lu yàgg. Waa ji di ñu xamal ni takk der yi niñ leen taf tafee dara rafetu si.
Ñu jël la fii yóbbu la Dakar Arena. Am na ñeneen ñu fay foofu, ñun foofu noonu ñu fay foofu 5000 5000 personne, nit bu ne fay foofu 5000 francs, ndax ñu libéré la Dakar Arena. Ñu ne boo yoru pièce sénégalais da ngay fay 5000 francs ndax génn foofu ñëw fii. Am na ñu fay foofu 5000 francs ñëw fii dugg sa néeg, impossible. Gis ngeen yow ngeen yaakaar nañ caméraman ngeen gis ngeen nanguñu ngeen dugg ci biir, n'est-ce pas? Ndax lu ñu def foofu jëf lu ñaaw la.
Mu sol robe bu xotteeku ba ci oom bi. Soxna si di xamle ni yéreem yépp la ñàkk. Mu ni nag niñ leen def jekkul, jaaduwul.
Ñun ñëpp la ñu yóbboon arrêt. Man mii gis nga li xoola lii ma sol. Am ma sax seer bu baax. En tant que kilifa muy dem nga topp ko ba ci toilette.
Ibu moom charrette lay dawal, dëkk na fi lu tolloog 6 at. Mu ni jotuñu benn yoon benn këyit bu leen di wax ni waroon nañ fee jóge.
Kenn waxuñu dara dara ci àdduna. Man di Ibrahima Diouf, man ni yéegu ma.
Opération déguerpissement yi di wéyandi. Ñi nga xamante ne nag ñoo fa dëkkoon taxaw ni bëgguñu lenn lu dul jotaat ci seeni bagage, wante itam ay ndàmpaay ndax dañ leen a tooñ.
Ñu wax ci examen baccalauréat bu atum 2023 bi la war a am ëllëg di 4 fan ci weeru sulet. Lu ëpp nag 151 000 candidats wër Sénégal yëpp war a daal di composé ci bile examen. Ñoom nag ñi leen war a surveiller seen lim mu ngi toll ci 16 000. Ñu nekk ci lu ëpp 300 centre ak lu ëpp 89 centre secondaire. Waa Office du bac nag di dalal xel yi, ñoom ñuy xam ne ni lépp loo xam ni matuwaay la nguur gi jël na ko ngir examen yi mën a jaar yoon, te bu fekkoon ni sax mbir mi dafa taw Du si yàq dara. Nafissatou Sylla.
155 000 candidats la ñu enregistré ci atum 2023 ngir baccalauréat bi. Lépp lu aju ci wattaay gi nag daal di nañ koy matal, bu ñu sukkandikoo ci directeur bu office du bac mi dalal xel yi, Socé Ndiaye.
Candidat yi ñoom ñu ngi toll ci 155 109, waaye ci biir ñooñu am na ci ñoo xam ne def nañ ba pare ba jël seen résultat, mooy ñi doon def bac technique. Ñooñu nag 3000 la ñu daanaka ak 400. Donc ñi ci des war a def pàcc bi ñu tudde baccalauréat général toll ci 151 yoo xam ne yi teg na 710, 151 710.
Surveillant yi ñoom ñëpp wutale nañu seen bërëb yi leen affecté. Épreuve yi waxi noppi, ñu daal di koy dispatché.
Surveillant yi moom boo ko jëlee ci 10,006 la ñuy toll pour centre yi ñu am ci réew mi yëpp, muy centre principaux yi nga xam ne 375 lañ, ak centre secondaire yi nga xam ne tam 89 la.
Baccalauréat nag tàmm nañ di ko amal ci ndoxteelu nawet gi, te ren jile jël nañ ay matukaay yu mat sëkk.
Waaw, xam nga taw bi moom daanaka mën nañu wax ne léegi mis nañ ko, ndax booy xool at yi weesu yëpp, examen bi def nañ ko mois de septembre, def nañ ko mois d'août, daaw ñu ngi ko def à partir du 14 juillet, donc ci biir nawet bi lañ koy def. Donc loolu ci bërëb yi ñu koy defee moom jël nañu matukaay ba nga xam ne mu nekk bërëb yoo xam ne yi nit mën na fa nekk di liggéey te fekk mu ngi taw. Léegi nag examen la ñu nekk ci biir, boo nekkee ci biir examen mën na am ay aléas yoo xam ne taw la wala mel noonu. Am na ay mesures alternatives yoo xam ne yii mën a yàq amee ci mesures yooyu moom la ñuy appliquer.
Atuma ren bi nag candidat yi mel na ni ñu ëpp bu daaw. Li mu jigéen ñi nag waxi noppi, ndax 100 boo jël 57 ay jigéen lañu.
Nafissatou Sylla. Démb si guddi jëm tey si suba, ndox mu bari wàcc na si Ndakaaru Njaay ak yeneen i gox yu bari si réew mi. Ndox mi nag fi muy gën a bare moo di diwaanu Ranérou, am lu tollook 76 millimètre. Li nag ñi ko xam ne ñoo di waa ANACIM, te ñoom nag leneen luñ si dolli moo di que ni taw bi mën na ñëwaat tey si ngoon jëm si guddi gi yëpp. Dañu ànd déglu ki nga xam ni moo di Mor Kébé, di ingénieur prévisionniste si ANACIM, si jokkoom ak Umu Kalsum li.
Diggante démb ak tey ñi ngi jotoon nemmeeku ay taw, daanaka taw yu xawoon a takk lu ëpp si réew mi. Taw yooyu nag ñi ngi jóge woon si sunu frontière ak le Mali, daal di wàlliyaan si dugg si réew mi, laal gox yi nga xam ñoo nekkee si penku réew mi, digg réew mi, bët saalum réew mi, dem ba tey ñoom ñoo wàlliyaan si dem ba tey si suba si ñu laa di laal région bu Dakar, daal di yéeg tuuti ba laalaale gox yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee si région bu Thiès. Taw yooyu nag ñi ngi gënoon a takku si gox yi nga xam ne ñoo nekkee si penku réew mi. Si penku réew mi, quantité bi nga xam ne moo gënoon a mag fa nañ ko jotoon a am, si Ranérou nañ ko enregistré woon ak 76,5 millimètres. Li ko dalee si yeneen gox yi nekkee si penk bi, digg réew mi, dem ba si région de Dakar ak yooyu noonu, taw yi ñi ngi doon varier entre 0,8 millimètre ak 40,7 millimètres à Matam. Tey jii nag buñ demee ba si ngoon si jàpp si suba si suba, ñi ngi xaaraat yeneen taw yoo xam ni daanaka mën nañu laal gox yi nga xam ne ñoo nekkee si bët saalum bi, daal di yéeg dem laalaale gox yi nga xam ne ñoo nekkee si ay Nioro, Koungheul, dem ba wàlliyaan si sub jëm si suba si suba, daal di laal gox yi nga xam ne ñoo nekkee si ay Kaolack, Fatick, dem ba mën a laalaale sax gox yi nga xam ne ñoo nekkee si Dakar ak li ko wër. Suba si ngoon jàpp ginnaaw suba, daanaka taw yi dinañ xaw a wàññeeku, te lu si ëpp si bët saalum bi nañuy yem.
Gannaaw ndox, coupure courant amoon na démb si guddi si gox yu bari si Sénégal, rawatina Ndakaaru Njaay. Tey jii nag ñi nga xam ne ñoo di waa Senelec di si indi ay leeral. Ñoom nag si bataaxal bi ñu génn démb si guddi sax, ñu ngi si xam ne ni seen réseau bi nga xam ni moo lëkkale gox yu bari moo amoon ay jafe-jafe. Lii nag kii di directeur principal bu réseau Senelec yëkkati si ay kàddu. Moom li muy xamle moo di fi mu toll nii mën a gisee joxe lu leer si estimation yi. Ay kàddoom si téléphone bi ak Umu Kalsum li.
Di leen masawu surtout ak tàngaay bi. Donc démb dañu amoon benn coupure bi nga xam ne dafa benn accident ci benn centrale bu ñu bokk ak waa Mali ak waa Mauritanie bu tudd Gouina bi nekk Mali. Donc foofu incident boobu, dog-dog boobu moo andi coupure courant bi nekk bu am démb ci guddi ci ñetti dëkk yi, notamment Mali, Mauritanie ak Sénégal. Donc.
Après ci coupure boobu dañu mobiliser suñu équipe yi pour mën a remettre courant bi ci Sénégal fii vers 2h30 du matin. Mesures yi moom mi ngi fii, mooy sunu plan de défense. Plan de défense bi mi ngi fii, donc ñu ngi koy activer à chaque fois bu ñu amee problème yu mel nii. Dañuy mobiliser suñu centrale yi, mobiliser personnel bi pour mën a remettre courant bi. Donc bii nii bu mu amee tamit dañu mobiliser système bi, mi ngi doon dox. Donc le temps ñu couplé groupe yi rek, donc pour remettre clients yi. Donc coupé nañ clients yi à minuit 34 et client bu ci mujj ay 2h30 du matin yooyu lañ leen mujj remettre. Perte yi mënaguñ ko évaluer parce que kii bi ñi ngi koy càmbar, mais amul benn incident, amul benn accident, benn perte matériel, amul dara ci même xanaa coupure courant bu ñu am rek mooy ñàkk jaay courant bi.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew yi dañ si ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Boubacar Dieng.
Ñu doree ko ak réewum Kenya.
Foofe njiitu réew ma di William Ruto teggi na ni ñu tere woon ñu jëfandikoo lépp li nga xamante ne moo di garab yàq ci àll wa. Loolee mi ngi ko xamle démb ci dimanche. William Ruto ne dogal googee nag laka lalu moo di def lépp ba ay xëy am, te itam suqali secteur ya nga xamante ne secteur koom yi nga xamante ne ñoo sukkandiku ci produit forestier yooyee. Dogal googee nag 6 at lañ ko jëloon, tey wala démb lañ koy doog a teggi. Ca France, ab pompier bi am 24 at moo ñàkk bakkanam ca Saint-Denis, jege yoon toog Paris, jamono ji nga xamante ne mu ngi doon jéem a fay ab lakk bi nga xamante ne mu ngi amoon ci ay oto. Mbir mi amee ci guddik dimanche jëm altine ak tey gii nii, juróom-benneelu guddi yi nga xamante ne ay violence urbaine ñu ngi lëmbee France. Ci ab tweet nag, ministre de l'Intérieur di Gérald Darmanin ne loole mu ngi xewee ci ab parking souterrain ca France. Ba léegi, Léon Gauthier génn àdduna tey ci suba. Moom nag moo nekkoon benn nit kot gi nga xamante ne mu ngi doon dund te ñu bokkoon ci 170 doomu France ak juróom-ñaar ya nga xamante ne ñoo débarqué woon ca Normandie ci atu ba 1960 1944. Ca Cisjordanie, gën kaa tuuti juróom-ñetti Palestinien ñoom la ñu faat ci ab opération ba nga xamante ne Israël mu ngi ko fay def, ab vaste opération ñu ne dañ ci xeex wàllum terrorisme. Loolee la l'armée bu Israël xamle altine tey gii nii, ne frappe yooyu nag ñu ngi ko jëmale ci ay bërëb ca ville bu Jénine. Ministre bu Palestine bi yor lépp lu jëm ci wàllum wër gi yaram ne am na beneen i nit wa nga xamante ne jëlee na ci ay gaañu gaañu. Jeexle kook Pape François bi ñaawlu ni ñu lakk ab exemplaire u Coran ay bés gi ñu weesu ca Stockholm, ca Suède. Souverain pontife bi ne ci ab interview bi nga xamante ne seq na kook yéenekaay bii di Al Ittihad ca Émirats arabes unis ne bépp téere bi nga xamante dañ ko jàppale ni téere bu sel, dañ ko war a respecté noone ngëm-ngëmu ñi nga xamante ne ñoo ko gëm. Évêque bu Rome yokk ci ne nag moom mi jamono ji loolee da ko merloo sax ba moom daal rafetluwul benn yoon jëf yooyee.
Jaajëf Georges.
Jokko jàll.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram yi dañ si ànd ak Malal Junior Diagne mi yegg si léegi nii. Malal, nuyu naa la.
Maa ngi laa fay, Boubacar.
Ñu dooree ko ak mbirum football. AS Pikine daal di dàq daan yi nga xam ne nag Ligue sénégalaise de football professionnel teg na ko seeni kaw.
Daan yooyu bokk na ca ni dootuñu football ca Alassane Djigo, te itam feneen fu ñu ne bu ñu faa fubali, seeni supporter duñ leen topp, ndax dañ leen tuumaal fitna ak xeex ak yu mel noonu. Loola gannaaw ba ñu defanteeg waa Jaraaf ci ay bés ba leen nu weesu. Ñoom nag ne dogal booba duñu ko nangu déggee seen nopp ndeyjoor, danañu ko dem kalaamee fa mbaxana doone benn ngir dindi ko, ndax loola li mu leen di yàqal moo ëpp fuuf li mu leen di jural. Ñoom itam nee nañu seen diggante ak Jaraaf ñagas na naam, waaye ñoom noppi nañu toog ak ñooñu waxtaan ngir fexe ba mu war a tax, ndax loola mooy njëriñu footballu Sénégal. Famara Soli mooy seen secrétaire général.
Décision bi de moom betteel nag lañ ci am, parce que yaakaar nañ ne vraiment commission de discipline dafa dóor bu baax, te dóor bi wax dëgg Yàlla pour mën a jaru ko woon. Match bi nga xam ne football nañ ko ba mu ba nit ñi di ñibbi, supporters yi peut-être daj di wax, policiers yi dàq leen ak ay grenade, loolu dama am ci stade bi. Mais ñu ñëw jël décision bu importante, décision bi nga xam ne ñu ne ñu dootu leen football seen stade, te ñëpp xam nañ ne Pikine public am mooy force am. Pikine public moo koy jox recette, te recette yooyu moo ñuy permettre ñu mun a fay salaire, mun a organiser, mun a kii. Donc loolu tey nga nekk équipe professionnelle nga privé ko, loolu dama nañ ko doon xoolaat. Su fekkoon sax benn match la ñu ne waaw, mais pour le reste de la saison Ay match yu ñu recevoir, Coupe du Sénégal ñu war a génn. Donc yooyu yëpp c'est des problèmes. Moo tax ma ne wax commission de discipline tamit am na yenn décision yoo xam ne balaa ñu kaa jël te ko xoolaat, war nañ xoolaat bu ñu jël décision bu mag bu am solo noonu. Te tey jii woowu ñu sax suñu président muy personne morale, laaj ko xalaatam mu wax, parce que ñooñu ñoo yor football bi, président yooyu.
Ci seen diggante ak waa Jaraaf yi mi ngi bëgg ñagas boobu ba léegi, la ngeen ci fas yéene def mu sedd?
Diggante bi tey suba rek maa ngi dégg Ablaye Diaw mu ci def benn chronique. Donc ba temps ñaari amoon na débat, mais am ay sportif, c'était surtout sportif bu ñu dajee stade bi leen a fees. Mais tey jii dañoo gangréné, mais nañu xool ni am na violence, mais violence boobu tamit il faut nit ñi xam ne nekkul si, c'est-à-dire ñu ngi def tout kii ko te dinañ def tout ci ne waxtaan ko waa Jaraaf, mais c'est sociétal. Boo xoolee lu xew Sénégal ci dëkk ci wàllu yëpp, booy xoolee violence boobu mooy gangréné ñu nag. Buñ bëggee jël violence boobu yëpp nga teg ko ci football rek, day xaw a métti. Booy xool ñuy def violence, la plupart c'est pas des acteurs de football, dinañ ñëw seetaan, mais am nañu ci profité di yàq pour def yenn affaire.
Si njaay ak njëndum joueur yi, Mauricio Pochettino teeru na ko tey ji ca Chelsea, jox ko lenge yi ne ko léegi yaay doxal, yaay nekk entraîneur bu équipe bi, te da nga fas yéene liggéey ngir ñu mën a am ndam, ndax ñoom dañoo ba jënd ay joueurs yu bëri bëri bëri, dafa xaalis bu bëri pour nag am équipe bu mën a taxaw jël championnat Angleterre ba noppi booxante bu baax ci Ligue des champions européenne bi. Chelsea boobu sax, xale Sénégal bi di Jackson Nicolas xaatim na fa kayit, toppi na tànki Demba Ba, toppi na tànki Kalidou Koulibaly, di ay sénégalais yu nekkoon ca boobu la équipe. Doomu Italie bi tam Sandro Tonali, moom xaatim na tey ji kayit ngir ñëw Angleterre ak waa Newcastle. 70 millions d'euros lañu ko jëndee. Moom joueur AC Milan bi daa jëndee dem kon sol mbubbu Magpies yi war a dellusiwaat si Ligue des champions gannaaw ba ñu toogee daanaka lépp 10 at te jongantew nu ci boobule jongante ci Ligue des champions.
Ñu dem wax si li nga xam ne nag moo di Afro Basket Kigali 2023, gaynde yi bëgg ñibbisi si réewum Sénégal ak li nga xam ne moo di coupe bi.
Tey ji sax tàggatu nañu, tàggatu wu kenn fekkewul, ñoom képp ñoo ci nekkoon ci Dakar Arena mi la nu noppi. Naka nag la Sénégal di def ba loola ñu mën koo matal? Bécaye Ba nii ñu ngi jëm ci jongante bu nar a doy waar, bu nar a métti, du yomb, waaye Sénégal ndegam toor na, door na waajtaay wi, te itam ñu ngi liggéey boobu ba léegi. Am na yàqin ne bu ñu ca dollee góorgóorlu tuuti mu ànd ak ñaan la ñuy yóotu mun nañ ca jot. Bécaye Ba moom moo yore basket ball ba ca équipe bu Port autonome bu Ndakaar.
Dama xam ni jogante Coupe d'Afrique, balaa nga koy jël foog nga defaru, te defaru bi dafa laaj temps, du si benn at, ci ay diir la quoi. Da nga koy préparer. Mais bon, xam naa ni daaw équipe bi jotoon nañu daje, amoon na ay joueurs yu fi nekkoon, jot leen tàggat. Xam naa coach bi am na lu mu jëlee foofu. Ren woow na anciens yi ak xale yi fi nekk, donc suñu defee mayonnaise boobu mën na jur dara. Mais man li ma jàpp, li ma gëm mooy gagné kenn du ko décréter, da nga koy préparer. Xam naa ne nag xale yi xarañ nañu, am nañu ay joueurs yu bees yu ñëw, lépp mën na nekk. Man sama pronostic daal mooy ci trois premiers yi, loolu laa gis quoi, parce que damay demee sama xel ak sama xalaat ak li basket laaj quoi, li sport laaj. Mais du ma ne c'est impossible, parce que rien n'est impossible dans cette vie.
Tubarkalla Boubacar. Li nu gàllankooroon suba si wàcc noonu, léegi mën nañoo ñibbi ci jàmm ak salaam.
Ayca, ñi yendu jàmm.
Tubarkalla.
DSL ak seen marque bi di Dekakila Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li si yéenekaay yi, ñu si ànd ak Malal Junior Diagne.
Bismillah. Bingo ak binga ñoom ñoo lëmbee ëttu yéenekaay yi xëy génn si altine tey ji. Journal bii di Le Quotidien dikk ak ñun ci kii di président Macky Sall, ndax am déet dafa nar a doon candidat ci élection 2024 yi. Journal bi nekk ca Diamniadio ni président Macky Sall waxoon na fi ci atum 2019 ni bii moo nar a nekkoon mandat bu mujj. Journal bi samp itam ab laaj ndax waaw am déet moom Macky Sall dafa nar a def kon wax waxeet. Journal bii di Le Quotidien dikkaat ci ndaje bu amoon ca Palais de la République, gaaña fare ak Macky Sall sampal ko ndëndëmb ni ko faw mu nekk kon candidat ngir doxal ñetteel bi mandat. Ñenn ci ñoom sax ni du ñetteel bi mandat, ñaareel bi quinquennat lañu ko war a tuddee. Li wér te wóor mooy journal bii di Le Quotidien ma ngay laajte ndax moom Macky Sall dafay topp kon élu yooya ci seen bëgg-bëgg, mbaa dafa yëkkati kàddoom wax ni diw moo ko nar a uutu ci yile élection. Sud Quotidien moom daa ji dikkaat ci quitus, maanaam ndogal bi 500 112 nit ñu takkal ay ndombal tànk, ñu nekk ay maire te bokk ci Benn Bokk Yaakaar, jox njiitu réew mi Macky Sall ngir mu sampaat ndëndëm, doon candidat, bokk ci wote yi. Moomu leen ndaje ma nga amee ca Palais de la République, te gaaña farek Macky Sall ni moom Sall ngaari lamtoora Bourguédé, moom képp, moom dong mooy seen candidat, du keneen. Boobule dogal nag mën nañ ko fekk ci L'As, ci Les Échos, ci La Tribune ak Direct News. Le Soleil itam daa dina ko fàng ci xëtam bu njëkk ni kii di njiitu réew mi tey ci ngoon lay wax ak Sénégalais yi, létt leen mbaa mu firi leen. Moom Macky Sall, Soleil national ni dina wax jant wi day fenk jëm ci troisième mandat ci wàllam mbaa mu soow mu samp keneen ku ko uutu ci bopp nguur gi. Bu nekkee nag ni moom Macky Sall lam toora Bourguédé moo fës ceetu yéene kaay yooyu, kii di Ousmane Sonko nekk gën a fës ci kujje gi ci wàllum politique, moom itam tax na répp ci yéene kaay yi xëy génn ci altine ji. Ousmane Sonko ci déclaration bu mu def kon jaaxale ko ci Facebook, ma nga ca yëkkati kaddu yu wuutewul benn yoon ak yamu yàgg yëkkati. Ousmane Sonko ne ci journal bi di La Tribune ne xeex bi daa war a jeex, dañoo war a jóg taxaw temm ngir nag dàkkal buur ak bummi gi Macky Sall nekkee ci bopp réew mi. Ci Les Échos, maire bu Ziguinchor ni kon combat final moo war a am ngir nag ñu daal di libérer peuple Sénégal, féexal askan wi, may leen seen afiya, ñu nekk seen donkaasi gi. Ousmane Sonko daal di itam yëkkati kàddoom, yàq lu mel ni xeme loo xam ne weñ bu ca dal dee kii di Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, ne am na ñeneen ñu nekk ci langue politique gi danoo yaakaar ni la fi woon at yee ci ginnaaw moo fi ne ba tey jii. Daa mel ni kon ñoom Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, moom Sonko daa jàpp ni dañoo nekk ci guddi gu bër sa tegul, te itam dañoo war a xam ni nag la fi woon at yee nu weesu wonni na. La Tribune moom dikkaat bu baax a baax ci déclaration ki jiite pastefien yi, moom Ousmane Sonko, ni nag Macky Sall ak i gaayam daal, gannaaw nekkat candidat ngir ut geneen mandat ci bopp réew mi, seen itte yépp ba ca gën a fës nees kon la ñuy def ba tasaare parti bii di Pastef, daal di salfaañe ak yelleefi kii di Ousmane Sonko. Loole sax moo tax ba moom Ousmane Sonko ci journal bii di Réew mi Quotidien di dànkaafu bu baax a baax njiitu réew mi ci mbiram nag Sweet Beauté, mooy cooli doxoon diggante moom ak Adji Raby Sarr. Ousmane Sonko ni xel xaatul benn yoon njiitu réew mi Macky Sall yóbbu ko ca kaso ba, ndax nag bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko, article bii di 161 bu code de procédure pénale, bu nu ko daal di jàppee moom ni ko ràpp ci kaso bi, loolee mooy tijjaat kon beneen procès bu bees, te kon dafay daal di salfaañe daan gi nu ko daan. Loola moo tax ba njiitu réew mi ak i gaayam di tendeefal ak layaam layaami boobu ba léegi. Sonko daal di kon jeexal kàddoom ni askan wi nanu jattu takk seen ndigg ngir nag xeex, ndax loola képp mooy tax nu am seen afiya. Journal bi di L'Info Quotidien moom jox kàddu Mimi Touré, ka fi nekkoon ay jamono ministre de la Justice, nekkoon fi ay jamono itam premier ministre bu Sénégal, ni gor ca wax ja, Macky Sall moo waxoon du doon candidat, moo waxoon ni ci ñaari mandat lay yem, na jëfee la mu waxee woon. Ma bawa ko ci langue politique bi dem ci langue gi xewee ci autoroute bi nekk ci Ndakaaru Njaay. Foofee ci njeexital ay bés bi, préfet bu Ndakaaru, police, gendarmerie ak i ndaraan ñoom ñoo yee fajar cuuy ñii di waa cité imbécile mbaa cité Darou Salaam. Lépp lu fa nekkoon nim tant nim kër bu jaaduwul, gars yi tojota nañ ko ba mokk ni rumbax. Ña fa dëkkoon ñu buub leen, seeni jabar, seeni doom, seeni dëbës ak seeni kaake, yóbbu leen ca Arène nationale, ndëxëñ leen foofa. Préfet bu Ndakaaru ci Le Quotidien ni opération la bu ñu def nag ngir jeexal wàllu bidonville, maanaam dëkk dëkkaat yu jaaduwul ci digg Ndakaaru Njaay, waaye itam fexee ni daal ba dindi fi lépp lu jëm si wàllu occupation illégale. Nu jeexal ak wàllu tàggat yaram. Stade yéenekaay moom mu ngay dikkaat ak ñun ci kii di Nicolas Jackson, sénégalais bi signé kon contrat foofee ca Chelsea. Ma ngay wax ak ñoom ci la mu nama kon def ca boobule équipe nekk ca Angleterre. Nicolas Jackson ni daal yéeneem yëpp mooy topp ci tànk Demba Ba mbaa def lu gën a fort te gën a rëy liggéey ba fa Demba Ba liggéey. Bu Nicolas Jackson moom di ñëw Chelsea, kii di Edouard Mendy moom takk na ay kaakeem, ma nga Arabie Saoudite, dem na fa xaatim fa contrat 3 at ak waa Al Hilal ngir nag ne yeggali yéeneem ci carrière am. Lamb ji la ñuy daal di tëjee yéenekaay yi ak suñu lamb, mu dikkaat ak ñun ci Balla Gaye numéro 2, Gris Bordeaux, Bombardier ak Baye Mandione. Mu ne ñeenti punkale ngi nii, ñeenti mbër kaamil yu nekk ci lamb ji te am ay jafe-jafe lool ci at yi nu weesu. Mu ne ñoom ñeent ñi ñëpp nag, bu ñu xoolee ci jël yu nu génn ak ci combat yu nu jëm, mooy tax ba fu mu toll nii juum ak daanoog faqastalu waratu leen, ndax nag ku ci dégg muñal ku ne la ca topp mooy nga tekki sa ngemb, samp écurie te jox lenge yi tu tànk yi.
Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Yegsi nañu si gis-gis, ñu war a waxtaanee li nga xam ne nag mooy kàddu yi njiitu réew mi Macky Sall war a yëkkati tey jile si 8 heures si guddi, jëm si li nga xam ne nag moo di troisième mandat bi, ndax dafay samp ndëndëm jëm si élection présidentielle 2024 am déet.
Te ngir wax si lu ni mel nag, ñu ngi ànd ak nga xam ne moo di Abdou Khafor Touré, bokk si Task Force républicaine. Abdou Khafor, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Keneen koo xam ne nag dina bokk si bile waxtaan moo di Ibrahima Ndiaye, moom nag mooy chargé des affaires financières si PRP, maanaam daal yor wàllum koppar gi, bokk itam si coalition Yewwi Askan Wi. Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu say auditeur.
Ñu door waxtaan wi nag ak yow mi nga xam ne nag yaa di Abdou Khafor Touré, bokk si Task Force républicaine, yéen waa Benno Bokk Yaakaar. Tey jii li ñu bëgg a xam moo di président Macky Sall fii ak ay waxtu yu néew dina jëlee kàddu àddu si li nga xam ne nag moo di troisième mandat bi. Yéen si seen biir, ban tooguwaay ngeen amee fi mu toll nii ak seen xel fi mu toll, ndax dal na am déet? Li waral bi la question nag moo di keroog bi Macky Sall di dalal ñi signé pétition bi ngir mu sampaat ndëndëm, ñu si bari dañoo ànd ak njaaxare, ndaxte si seeni xalaat Macky Sall rek moo war a mën a toogaat ngir diriger seen coalition bi.
Waaw, maa lay gërëm, di nuyu auditeur ak auditrice yu RFM yëpp, di wax ni ñun ci majorité bi, coalition bi nga xam ne nii ñooy waay àndu président Macky Sall, xel mu dal lañ am. Ak lii waral xel mu dal bi nag mooy kóolute bi nga xam ne nii am nañ ko ci moom ba jiital ko. Donc loolu ñun ñëpp ñu ànd booloo nekk benn ci gannaawam. Di wax ni rek, waxuma sax débat troisième mandat, mais troisième candidature. Dama jàpp ni, comme ni ma ko waxee sànq, ñu rester sur les principes. Xam nga Sénégal dañoo tàmm débat yoo xam ne nii peut-être amul sens wala dañ koy waxtaanee te waxtaan te heure ba jotul. Li nga xam ne nii ci réew lañu dëkk, réew mi état de droit dafa am ay charte yoo xam ne nii ñoom ñoo tënk réew mi. Charte yooyu nag, benn bi ci constitution bi la. Boobu ci affaire mandat, pour nekk mandat wala nekk candidat sax, pour nekk candidat, loolu dafa leer naññ. Je pense que constitution bi depuis 2016 ci wàllu droit leer na naññ, xanaa ku ko bëgg a naatable wala nga wax ci leneen.
Lu ni mel, li ngay wax ni, Abdou Khafor, nga baal ma, li ngay wax ni jëm si constitution bi, ñi nga xam ne nag ñoo di waa F24, ñoom dégg nañ leen tey suba, ñoom nee nañ conseil constitutionnel mësta àddu jëm si mbirum mandat bi.
Ñoom am nañ droit, man du ma commenter seen position. Dama ne interprétation dañu suñu nekkee ci état droit ak ci principe, kenn moo ko mën a def, muy conseil constitutionnel. Keneen ku ci nekk sa xalaat kese ngay jox, mais li nga xam ne nii mooy li tubaab di wax autorité de la chose jugée, conseil constitutionnel moo ko mën a def. Loolu benn la. Ñaareel bi, question candidature, question politique la. Loolu danañ ko waxtaanee suñu coalition. Maintenant coalition bi ak ñi nga xam ne ni dañoo ànd ak président politique am nañ droit ñoom ne président ni ñu taxawee ak taxawaay bi ñu am ak li ñuy wax. Li ci des nag, candidature nag question individuelle la. Yaakaar naa ni yàggatul dara, fii ak ngoon président dana ci àddu ci kàddu googu. Dañ ko dénkoon 2019 mandat 5 at, mu doxal 7 at, doxal doon liggéeyal Sénégalais yi. Donc heure bu wax waxu candidature jotagul woon. Tey la jox rendez-vous Sénégal yépp. Donc na askan wi tey tuuti, ñu xaar ngoon xool lépp lu muy wax. La muy wax, li ci am solo mooy moom au moins am na certitude ak assurance boo xam ne nii am na camp boo xam ne nii dans sa grande majorité ñu ngi ci gannaawam, te la nga xam ne nii décision bi moom ciy génn, ñooñu moom la ñuy àndal ci loolu. Loolu moo ci am solo.
Dinañ dikkaat si yow léegi nii. Dañuy dem fekk ki nga xam ne moo di Ibrahima Ndiaye, nekk si kujjeeg politique yi, nekk si PRP, waaye itam bokk si coalition Yewwi Askan Wi. Ibrahima Ndiaye, man question ma lay laaj dafay jëm si li nga xam ne nag mooy kàddu Ousmane Sonko yëkkati démb, muy xam ne daal Macky Sall mën na wax ne tey jii du bokk, wante nag bu fekkee ne dafa wax loolu, lim si jublu moo di daal faagaagal ko moom Ousmane Sonko, jëm nag si wàllum politique. Est-ce que li nu mel dafay firndeel ni lii mooy seen position, yéen waa coalition Yewwi Askan Wi, ak si kàddu yi nga xam ne président Macky Sall war na ko mën a yëkkati tey jii de?
Waaw, dama lay wax li nga xam ne moom man loolu lay doxee te loolu la jàpp. D'abord ci wàllu discours bi nga xam ne président war na ko def tey, dafa am loo xam ne nii moom moo ko waxoon bi 31 mai ba passé, bi ñuy tàmbali dialogue politique bi. Nee na bu ñu ci dafa am yaakaar ne bu ñu jeexalee dialogue bi, ñoom état forme républicaine dañ ko instauré, jàmm ci réew mi dina am, stabilité dina am, sécurité aussi dina am. Ñu jàpp ne ci ñeenti cëslaay yooyu yu mu wax tey ji, li ñuy wax war na mën a bàyyi xel lem waxoon le 31. 31 ak léegi sorewut, waxuma sax ay 2012, mais 31 bi laa wax. Fi ñu jëm mooy soxlawul gisaane, soxlawul listixaar. Liñ soxla pour jàmm am mooy moom du nekk candidat. Te man jàpp naa ne du nekk candidat parce que Macky Sall, président de la République, ku xam xam na ne fekkee na démb 2012 fi la ko fekk. Li candidature Ablaye Wade jur xam nañ ko. Loolu muy benn. Ñaar, kenn ku nekk ci langue politique bi, il faut que ñuy bàyyi nit ñi ñi assumer seen position.
Li doy waar ci réew mooy ne nañ da ngay weex mbaa nga ñuul, mais boo mënee xaxar tey kii, bu ëllëgee nga soppi, nga sopparñi, fekk am na loo xam ne wéer amoo wéeruwaay. Mais man li may jàpp mooy kenn ku ne ci li ngay yóotu dafa am loo xam ne da nga ko war a bàyyi xel. Ma baamtu la lii nga dégg, ñu jàpp ñu ñëpp dawal di mbëkke, ñëpp mën nañ ko, togg mu xam ñëpp mën nañ ko, jaay perte ñëpp mën nañ ko. Bu ñuy wax mënin, bu ñuy wax bu ñuy tabb nit, mënin moo tax. Kon kenn ku nekk la ngay sàkku wala boog la ngay wut, na nga am dayoo bi, na nga am man-man bi. Loolu ñu bu mu faree boor ci président de la République nag, moom li ñuy xaar ci moom mooy mu dalal réew mi, te jàpp nañ ne bu waxee tey ci lay jaaree réew mi am wuy bu rafet, parce que fekkee na démb, tey moom moo fi nekk, ëllëg wuy waa ngi fi. Te bu bëggee am wuy wu rafet nag, il faut que moom mu am mu bàyyi xel ne moom liñ ko dénk ay lenge jot na mu delloo ko, parce que moom moo ko waxoon, bind na ko, ñëpp ñi mën a jàng yëpp ñu koy teg, ñu ngi koy xool. Wax na ko, du moom rek moo ko wax, ñi mu àndandoo ay gaayam nag nee nañ ne bii mooy nekk mujjanteel mandat. Kon li ñuy jàpp mooy soxlawul gis li si xaar, soxlu leneen. Li ñuy jàpp mooy tey dañuy wax ne du bokk, fa lañ mën a tënk wax ci pour ñu mën a jublu ci leneen.
Fa ngeen ko tënk, wante nag dama ma dellu si ki nga xam ne moo di Abdou Khafor Touré. Khafor, yaa ngi koy wax léegi, li nga wax ne yéen président Macky Sall ngeen taamu dafa wuuteeg li nga xam ne nag moom la Ibrahima Ndiaye wax. Leneen loo xam ne dama ko am comme question jëmale ko si yéen waa coalition Benno Bokk Yaakaar moo di tey jii lan moo war a mën a doon njeexitalu décision bi nga xam ne président Macky Sall da koy jël jëm si li nga xam ne nag mooy troisième candidature, boo xam leen ni dafay bokk, lan mooy njeexital bi seen biir coalition? Bu xam ne nag du bokk, ban plan ngeen am jëm si élection présidentielle 2024?
Loolu bu guddee dinañ ci wax, incha Allahu rabbi. Ñuy wax sénégalais yëpp ñu taaxir lu tuuti. Li am solo may wax, li am solo, xam nga ñun lii waa Yewwi Askan Wi di xalaat wala lii seen position, ñoom depuis 5 at ñu ngi koy wax. Donc ñun loolu concerné wuñu trop. Li am solo mooy lii muy taxawal Sénégal, mooy liggéeyal Sénégal, mooy liggéeyal sa aqulaay taala avec une honnêteté. Président Macky Sall patriote la, démocrate la, réew mi gouverné na ko ba fu mu toll nii. Ñi nga xam ne nii amoon nañ matuwaay wala taxawaay pour yàq réew mi wala jaxase réew mi wala indi fitna ci réew mi, jàpp naa ni ñooñu réussiruñ ko. Xam nga Ibrahima mu ngi wax léegi ci dialogue bi, ci li discours bi président wax, mais ñoom ñëwuñu woon ci dialogue bi. Jàpp naa ni ñëpp ñi nga xam ne nii ay patriotes sincères lañ, démocrate sincère lañ, nga xam ne nii stabilité réew mi, parce que réew dañ koy pencoo. Bu ñu leen wootee nga wax ni réew moo la intéressé, avenir réew mi, kaa leen ñu pencoo ko, da ngay ñëw wuy si. Donc am na ay jéego yu bari yoo xam ne nii suñu réew def na ko ci dialogue bi, ci conclusion yi, te jàpp naa ni ci semaine bii di ñëw, ci conseil des ministres ak assemblée ci fan yële di ñëw, danañ woote, te loolu dina consolider suñu démocratie. Maintenant ñun ñi nga xam ne nii ñooy majorité, président li mu liggéey Sénégal, li tax suñu xel dal, parce que président, sénégalais yi am nañ ràññee, am nañ seete, xam nañ cohérence su discours, parce que ñi nga xam ne nii mébétu nekk président, remplacer président lañ am, seen bëgg-bëgg kese la ñuy waxee. Mais li am solo mooy ñu wax Sénégal fi mu toll nii, Sénégal moo soxla, Sénégal moo taxaw, président moom la askan wi wóolu dénk ko baatu réew mi, te jàpp naa ne yor na ko ci yoruñ bi gën a rafet, te intérêt Sénégal lay sàmm. Te bu ngoonee bu ko sénégalais yi dégloo, xam ni intérêt Sénégal moo ko tax a jóg, intérêt Sénégal moo ko ñor, ñi mu àndal intérêt Sénégal moo leen ñor, te liggéey bi ñu liggéey ci Sénégal lañ bëgg mu continuer sax jëmale Sénégal kanam. Loolu kese moo ci am solo. Li ci des débat, jàpp naa ni débat politicien la ak seen mëbët. Mais li am solo mooy majorité bi am nañ loo xam ne nii liggéey nañ ko ci politique. Je pense que tey c'est une majorité confortable bu fi nekk depuis 2012, et majorité boobu mu ngi continuer di consolider wu. Li am solo ñun mooy kaddu bi nekk benn, taxawaay bi nekk benn, mobilisation bi nekk benn, continuer ci yoon bi nga xam ne nii président Macky Sall taxawal na ko ak direction bi nga xam ne nii moom lay tracé.
Yaa ngi koy wax léegi, dellu si nga si réalisation président Macky Sall. Loolu mbir la, waaye pour intérêt supérieur de la nation, comme ni ñu ko waxee si nasaraan, waaye itam ngir apaisement climat sociopolitique bi, yow mi le tey jii de, lan mooy décision bi gën?
Mais président, décision bi gën mooy bi nga xam ne nii moom la président nar a jël bu ngoonee, incha Allah, te wasaare ko askan wi
Bu manti jël daal baax na.
Ñun moom la ñu àndal, ñoo ngi ci gannaawam, te ànd boo xam ne nii, ànd boo xam ne nii, ànd bu wér buy wane ni, parce que président taxawaayam ci Sénégal, Sénégal dofuñu. Li tax ñu wóolu ko 2012, wóoluwaat ko 2019, xam nañ ni sàmm stabilité réew mi. Ñi nga xam ne nii nag, bon, boobu ba léegi Li nga xam ne nii naxasaal li liggéey bi nga xam ne nii liggéey nañ ko fi. Sénégal mu ngi def ay progrès, Sénégal mu ngi def ay avancées, te ñun li ñu bëgg, suñu mébét mooy Sénégal continuer noonu di dem ci kanam, Sénégal continuer àdduna di ko respecté Sénégal. Te Sénégal yëpp, képp koo xam ne nii defe naa ëllëgu réew mi moo la ñor, da nga war a nekk ci li nga xam ne nii mooy intérêt Sénégal, mooy liy defar réew mi, mooy liy boole xol yi, mooy liy jëmale réew mi kanam. Te loolu nag, buñ koy def, il faut ñu teg ko ci ay principe, teg ko ci respect li nga xam ne nii mooy charte réew mi, teg ko ci respect li nga xam ne nii mooy institution réew mi, teg ko ci respect li nga xam ne nii moom la réew mi bindoo tëddee ko depuis lu mat 60 at. Loolu la ñuy woo ñëpp, di woo ndaw ñi ñu taxaw taxawaay boo xam ne nii bëgg seen réew, taxawal seen réew, liggéeyal seen réew, te bañ a képp koo xam ne nii mu ngi woote fitna ci réew mi wala woote loo xam ne nii day salfaañe li nga xam ne nii mooy liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko ci biir réew mi.
Ñu dellu si ak Ibrahima Ndiaye, moom itam si waxtaan wi la bokk. Ibrahima, dégg nga kàddu yi nga xam ni nag Xafoor yëkkati na ko jëm si dalku réew mi ak li nga xam ni nag moo di mbirum mandat bi. Yéen ñi de, bu weesoo mbirum mandat tey ji de, si yéen yeneeni ponk ngeen di xaar président de la République ngir nga xam ne nag war na see mën a wax te mu aaju woo ko jàmmi réew mi wala itam luy jëmale réew mi kanam?
Waaw, moom waxatuñ ko mandat. Man dama jàpp ne fa loolu wax ju yu féete boor. Nee naa la soxlawul li seetkat, soxlawul li si xaar. Xam nañ ne warul bokk, wax na ko, bind na ko, loolu romb nañ ko. Maintenant lan moo am solo pour ñi nekk ci langue politique bi? Loolu il faut que ñu koy bàyyi xel. Li tax réew mi ci ponk yu bëri di sooxe mooy kenn yi ko yor dafa am yoo xam dafa manqué. Li ñuy woowee état de droit dañ il faut que ñu jëmmal ko de sorte que man citoyen lambda mag keneen ñoo ci yem képp. Bu ku ñu war a atte, ñu attele ci yoon. Ki am dëgg ñu jox ko, ki am tort ñu sanctionné ko. Beneen bi mooy état droit boobu mooy permettre bu nguur gi sax wàccee yoon, ñu delloo si ko ci yoon. Mais liñ seetlu ci at yi wees yëpp mooy dafay sooxe. Beneen bi mooy ñun ku jéeg politique bi, muy société civile, muy opposant, il faut que ñuy wax leen te Yàlla tax. Politique baax na trop, mais ci waxal Yàlla baax na. Gis nga léegi lépp lu ñuy yóotu, il faut que ñu koy yóotoo benn ak dal, ñaar mooy ak mënin. Wax naa ko sànq, ngay dégg dafa am mën-mën, dafa am solo ci li ñuy laaj. Mais booy laaj dara, waxuma la sax mën ngeen, mais da ngay te non seulement da ngay tëdd njaaxaanaay, mais da ngay am dayoo bi de sorte que nit ñi mën la nawloo. Et c'est normal muy mën a keneen ñoo ci war a ñun ñoo war a defar langue politique. Il faut ñu defar ko. Pour man moom bu ciy wax war na ci mën a soo ñaax ay gaam, mais ñu tëral wax ji fii fi ñu jëm. Dañoo bëgg jàmm am ci réew mi, te li joxe jàmm nag moom moo yor kàddu gi. Te ñu jàpp ne moom bëgg na ko parce que moom waxoon na ko ci njëlbeen. Fekkee ne taarix wi, fekkee ne 2012 la fi am, moom moo fi am man reñ bu xaw a particulier ci moom. Ci reñam am nañ fi ñett mu manifestation xam ne doy na waar, li fi faat ci bakkan ëpp na, yëggi na dayoo. Waa loolu moom mu fekkee ko, te ñëpp xam ne président de la République ku jàng la, xam na am na dayoo bi. Mais loolu yaakaar ngeen ne moom war na mën a laaj leen mu a jur ay fitna. Ñu jàpp ne buy daal bëggee daal réew mi day baat bi gën a yomb mooy man bokkuma. Maintenant nag bu ko neexee tànn ku ko neex, loolu am na ci sañ-sañ. Bu ko neexee jàppale ku ko neex, am na ci sañ-sañ. Mais bu ñu wax ay conseil constitutionnel ak droit, juridisme boobu la ñu war a jël teg ko fee. Loo xam ne yaa ko diggee, yow yaa ko wax, nit ñi boo ko yemoo ci bind ko, wër turux yi nekk fii réew mi yëpp ne doo ko def. Waa tey ñu toll fi ñu war a déglu ndax da ngay def ak doo def. Xam ne am na lu sooxe ci réew mi. Wala boog ñun ñoo soppeeku.
Jaajëf.
Soit nit ñi ñoo soppeeku wala am na lu xew. Bu nekkee nit ñi ñoo soppeeku nag, il faut que ñu nit ñi waxante suñu, ñu jàkkaarloo suñu biir, ñu waxante dëgg. Dëgg mooy kenn ku ne la nga diggee te mu wóor ne li yaa ko diggee woon da nga koy def. Biñ koy jox baat, biñ koy jox lenge yi, fu ne wër na fa, toog na fu ne, daf ko dagaan. Tey jii dañ ko war ñaan njëkk pour mu delloo ñu liñ ko lim dagaanoon. Xam na ne am na lu xew ci réew mi nag. Wax dëgg Yàlla, man damaa xamul dañoo nekkatul Sénégal wala bokk ci beneen temps, beneen dëkk, beneen réew lañ nekk. Li xew mooy moom la ñuy xaar. Dañuy am njort ak yaakaar bu rafet ne ci li fi jaar ci taarix mu fekkee ko, dund ko, li fi jaar ci taarix mu am yëg-yëg bi, li fi jaar ci taarix mu gis ko aussi, war na mën a jàpp ne fi ñu jëm dal gi mooy na bàyyi keneen ñëw wuti ko. Ku neex nag na jàppale. Langue politique, ku yëg politique aussi, li mu war a def ñu war ko def. Kii war a bokk ñu war a bokk. Ki nga xam ne moom bur ne ko ne moom mënut a bokk, te mënu bokk bi nag du parce que Macky Sall moo décidé du bokk. Mënul bokk parce que moom moo am sañ-sañam xalaat boobu ne war na moom tam mën a bokk. Ñu bàyyi moom mu dem toogee ne mais du war bokk ci.
di la Jaajëfal.
Di la jaajëfal Ibrahima Ndiaye, waxtu wi moo ñu dàpp. Di fàttali nag yow yaa ngi bokk ci PRP, bokk ci itam coalition Yewwi Askan Wi, di seen chargé des affaires financières. Ñu ngi àndoon ak yow ci waxtaan wi ak ki nga xam ni tamit moo di Abdou Khafor Touré, ñu koy jaajëfal moom itam, bokk ci task force républicaine di waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Waxtaan wi nag jëmoon ci mbirum troisième mandat ak kàddu yi nga xam ni njiitum réew mi Macky Sall war na ko mën a yëkkati tey jile ci bu 8 heures ci guddi jotee. Fii nag la ñuy yem si yile jotaayu xibaar. Si kàddu gi Boubacar Dieng la woon, production Aliou Ba, mise en onde ki nga xam ne nag moo di Abdoulaye Diop, coordination Awa Mbaye ak réalisation. Di jaajëfal rédaction centrale bi yëpp ak suñuy correspondants régionaux.